Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi déglu UCAB FM 103.5 nekk fii ci Touba Ndam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad salallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Serigne Touba Cheikh Al Khadim, di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bassir, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Di nuyu bu baax itam Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem xalifa yi Cheikh Serigne Touba yëpp, ñoo ngi leen nuyu di leen ziara, di ziara bu baax sunu yaakaar te ëllëg Cheikh Moustapha Al Karim moom Cheikh Abdoul Ahad ak magam Serigne Sidi Mbacke, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak rakkam Serigne Mahmadan ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi yëpp. Waaye duñu fàtte benn yoon fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Cheikh Al Khadim ci njiital Serigne Modou Sylla, di ziar bu baax soxna Mame Bousso Tamba bintu Cheikh Mouhamadou Fadal ak njabootu Serigne Fallou gi yëpp. Di ziar bu baax a baax a baax Serigne Abibu, ñu ngi koy ziare jëwriñu Touba ci kanam Nooru Daare ni, di ko ziare bu baax a baax a baax. Di ziare itam Sidi Aboubacar Sy, xalif général des Tidianes, ak mboolem xalifa généraux yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziara. Di ziar itam personnel UCAB FM yëpp, bu ñu ci tuddee rek Serigne Pape Serre Mbaye, Serigne Cheikh Amar, ziar itam Cheikh Bey mi nga xam ne moom la ñu àndal ci technique bi, ak Baye Mourid ci internet bi, ak Baye Dame Dia ci caméra bi. Ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Al Azhar yëpp, di ko teg ci loxo Oustaz Sidi Sissoko ak waajtaay wu am solo wi nga xam ne ñu ngi koy def tamit war a tàmbali léegi, muy lu mat a bàyyi xel. Ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Al Azhar yëpp, ñu ngi ziar élèves yeeg oustaz yeeg mudir yeeg ñëpp rek, ñoo ngi leen di ziar, bàyyi wuñu kenn. Di ñaanal bu baax nag Cheikh Mouhamadou Mamor Mbacke moom Serigne Mourtada mi nga xam ne moo jiite liggéey boobu, sunu borom gën koo kàttanal te dooleel ko. Ziare un lu transport yëpp, di ko teg ci loxo président Idika, sunu xarit Géwal Seen ak Serigne Soin bu Ndiaye, ñu joxoon na ko transport yëpp. Di sant bu baax nag fédération des groupements des conducteurs et transporteurs de taxi de Touba Majmahun Nurayni bi nga xam ne démb ñoo ngi doon jébbale seenu jaayante bi nga xam ne dañ koy tàmbalee ci Serigne Abibou Mbacke mi nga xam ne nii moo jiite li nga xam ne mooy Touba ci kanam. Ñu di ko sant, di ko gërëm, di sant itam Serigne Fallou Gala Silla, ñoom Balla Mbodj, ñoom El Hadj Beya Diouf ak waa Touba ci kanam yëpp yëpp yëpp. Di wax mbokki chauffeur yi rek ne sëñ Abibou démb rek jox nañu fa maanaam ñaan goo xam ne gu am solo la ci képp kuy dawal, ndax dafa wax ne képp koo xam ne man nga saa booy xëy bala ngaa toog ci sa oto nga bind waaw fi ngay toog, waaw ngay bind. Boo bindee waaw ba noppi nga tari faatiha ba mu egg ci amin. Nee na boo waxee wala daal di amin, amin jooju nga baamtu ko 100 yoon, bu ko defee moom jàmm rek ngay daal di am. Kon loolu mbir la moo xam ne yéen chauffeur yi na ngeen ko bàyyi xel. Di ziar bu baax nag waa Kabir business yëpp, ñoom sëñ Cheikh Sarr, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, ak Badou Gora Ndiaye, ñoom bàyyiwuñ kenn, ak Bas Abdoul Hakim Diop, ñu ngi koy ziar, ak chauffeur yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Minam yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Si sant daal ak gërëm daal mbokki chauffeur yëpp, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Auditeur ak auditrice itam, xam ngeen ne saa su ne ñu ziar leen. Suñu bàyyi Allou Seck, ñoo ngi koy jiital ci ziar bi, moom Sëñ Abdou Khadir, Baye Allou Ñang, Baye Ousmane, Serigne Daali Ndiaye ak Bas Borom Daaru ak Moroon, gëj nañ leen a dégg, xam naa jafe-jafe ligne bi képp moo tax, waaye ñoo ngi leen di ziar. Di ziar aussi suñu mag, suñu xarit soxna Ami Seck ak soxna Maam Anta nekk ci Daaru Salaam. Ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp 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 ñëpp, di leen gërëm bu baax. Di leen wax ne tam suñu émission tey bi ñoo ngi ko dara jaale suñu baay boo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg naa àndoon ak ñun ci li nga xam ne mooy émission bi dépp ñu ko doon def RFM, di Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Abdourazakh Ndiaye. Ñu ñaan suñu borom dolli yërmande ci moom. Di jaar bu baax Serigne Cheikh Ndiaye, Cheikh Mariam. Daañu ñaanal, daañu taxaw ci lu baree bari. Kon ñoo ngi koy fàttaliku ci suñu ñaareel émission spéciale gi ngir waajal li nga xam ne mooy màggalu Touba édition 2020 bi. Kon ñu ngi ko tuddee suñu baay Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Abdourazakh Ndiaye moom Serigne Daaru Assane Ndiaye. Kon mbokk yi, xam nga li ñuy njëkkee rek saa su ne mooy ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy pàcc bi njëkk, ñu tuddee ko jàng du wees. Buñ ci jógee nag, dañuy ñëw ak yéen ci penc mi nga xam ne pencoo nañ ko ak waa Tindodi di Usnul Mahab, ci yoon wi nga xam ne yoon wu doy waar la, de doon yoon woo xam ne tam guddul dara ci diggante ak Touba, waaye ngir nga dem fa rek lu jafe la, ngir nga jóge fa itam lu jafe la. Ñuy ziar bu baax Serigne Cheikh Alioune mi nga xam ne nii mooy kilifa Tindodi, di ziar itam Baye Mbaye Guèye mi nga xam ne mooy chef de village ba, ak mbokki Tindodi yëpp yëpp, ñu ngi leen di ziar. Di leen wax ne ci kanam waxtaan wi nga xam ne jëlee nañ ko ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay Tindodi, jëlee ko itam ci ñi nga xam ne Benn ci chauffeur yi fay daw muy Abo Cissé, dinañ leen ko indil ci kanam, muy pencum transport. Ndax xam ngeen ne émission bi léegi dafay ànd ak internet bi, ba tax na ñu créé benn rubrique bu bees tudd ko pencum transport, di dem ci gox yi nga xam ne moo wër Touba, ndax fi la ñuy tàmbalee. Buñ fi jógee, xam naa incha Allah Daaru Karim mi ngi sunu kanam, Touba Fall mi ngi sunu kanam. Lépp luñ ci def it dañ koy ànd ak ndigalul kilifa yi, ndax biñ ko defee Kéré Ndaw dañ cee àndoon ak Serigne Cheikh Mahmadan moom Serigne Mahmadan bii itam ñu ànd ci ak ndigalul Serigne Cheikh moom Serigne Aliou. Kon noonu lañ ko def ci yeneen dëkk yi ba mu daj, ñu doog a génn. Waaye ci màggal gi daal, spécial yi ñuy def pencum transport dañ koy jagleel dëkk yi nga xam ne dëkk la yoo xam ne bu màgg gi ñëwee mbooloo mu takku dañ fay dal. Waaye sax lu dul loolu itam mbooloo mu takku dañ faa dëkkee. Am na mbokk yoo xam ne jot nañoo déglu seeni kàddu ci kanam tuuti ci pencum transport. Bu ngeen ko teewloo di ngeen déggaat sax loo xam ne ci Tindodi dina tax ngeen gën koo fonk, dina tax ngeen gën a jàpp Tindodi, waaye dina tax itam Touba gépp ñu maase booloo ci taxawu Tindodi ngir mu am yoon wi nga xam ne mooy yoon wi mu war a am. Kon damay ñëw yéen ci sunu première partie di jàng du wees. Bu ko defee tey li ma leen indi rek moom la ñuy wax signalisation verticale, ci la bokk, ndax lépp lu aju ci tableau dañuy dugg ci li ñuy wax signalisation verticale. Tey nag ñu indi leen signaux d'interdiction, mooy tableau yi nga xam ne daf lay tere. Dinañ leen ci nag jàngal 12 tableau, ñenn ñi nga xam ne jàngoon nañ ko itam ñu fàttali leen ko incha Allahu taala. Muy tableau yoo xam ne nag interdiction la, waaye dina leen itam ne lim lay tere mi ngi tàmbalee fi tableau bi nekk. Kon saa boo dawee ba gis tableau bi la mu lay tere te mandargaal ko ci biir tableau bi, yoon defutul nga romb tableau bi mukk di def li nga xam ne daf la koy tere. Kon ñu ànd rek ak Baye Dame Dia di sunu cameraman bi, ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy sunu tableau bii ngeen gis ci sunu première partie di jàng du wees. Waaw, kon mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nii tableau yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu seetaan, ñuy wax mbokk yi déglu itam, surtout ñi nga xam ne ay chauffeur lañ, am nañu permis ba pare, lii renforcement de capacité la. Ñi amagul permis itam lii formation la. Kon YouTube bi nga xam ne ci lañ ko mën a amee muy UCAB TV, nañ ko bàyyi xel di dem ci internet bi. Bu ko defee dinañ ci mën a dolli ko ci wàllu xam-xam bu baax a baax. Ñi amagul xam-xam bi itam nañ ko mën a xam, mais ñi nga xam ne itam dañuy déglu itam, bu ñu dégloo ci explication yi, donte gisuñu tableau yi, dinañu xam bu baax liñ leen di wax lu mu doon. Kon bu ñu commencé ak yéen ñi nga xam ne yéenay gis ak yéen ñi dégg, tableau bii nga xam ne ci la ñuy commencé yéen, mu nekk tableau boo xam ne dafa rond, biir gi weex tar, mu am benn cercle bu xong. Tableau bii la ñuy wax accès interdit à tous les véhicules à moteur dans les deux sens. Tableau bi dafa nekk tableau boo xam ne tey bu fekkoon ne liggéey ni liggéey ci biir Touba ci wàllu signalisation verticale tegu na ci aw yoon, dafay am ci kanamu Daare Kaamil, ndax Daare Kaamil gis ngeen ne foofu aire piéton la. Accès interdit la à tous les véhicules à moteur dans les deux sens. Moom dafay wax ne yow mi jàkkaarloog moom tere nañ la nga romb ko dem, waaye tere nañ la itam nga jóge ci ginnaawam di ñëw. Bu fekkee bii la nag moom mooy sens interdit. Sens nag bu ngeen ko déggee mooy jubluwaay. Kon dafa lay wax ne la jubluwaay bi tere na la ko, maanaam nga jàkkaarloog panneau bi di ko romb, terewu la nag nga jóge ci ginnaaw panneau bi ñëw. Tableau bii mooy interdiction de tourner à gauche. Moom daf lay tere nga jàdd ci sa wetuk càmmoñ. Saa boo ko gisee itam na nga xam ne sa wetuk càmmoñ ay oto dañ fay jóge di ñëw, waaye nag benn sens la, maanaam jóge di ñëw rek lañ fay def, mais kenn du fa, maanaam kenn du daje ak oto yi nga xam ne ñoo fay jóge. Mu nekk sens unique boo xam ne nii oto yi dañ fay jóge di ñëw. Bu ko defee yow mi jàkkaarloo ak moom mu ne la tere nañ la nga jàdd jëm ci sa càmmoñ. Bii daf lay wax ne la tere nañ la nga jàdd jëm fi nga xam ne nii mooy sa ndejoor. Kon bu ñu jógee ci panneau bi nga xam ne bii nga xam ne daf lay tere nga jàdd jëm sa càmmoñ, panneau bii di la tere nga jàdd jëm sa ndejoor. Bii nag mooy interdiction de faire demi tour. Lay tere nga daw ba mu yàgg rek nga wëlbatiku, donte fan ko def mën nga faa wëlbatikoo. Ñi nga xam ne miin nañu Dakar trop, boo jugee ci rond point boulangerie jaune ci Sacré Cœur, ci deux voies yu njëkk yi nga xam ne ñoo ngi ko fa defoon ci jamonoy président Wade, jëm ci fi nga xam ne mooy échangeur bi nga xam ne mooy bu Mermoz bi, tableau bi am na fa. Parce que tali boobu dafa nekk dem ak dikk, ñu séparé ko ak benn terre-plein central boo xam ne ay bande la, maanaam ligne la nga xam ne mën nga fa tourner te doo am benn jafe-jafe, doo mbëkk dara. Wante dañ la koy tere ndax beneen sens ba nga xam ne moo nekk ci wetam te nekk sens su ñëw kese moo tax ñu ne la tere nañ la nga demi tour fi, maanaam tere nañ la nga wëlbatiku fi. Kon saa boo ko gisee li nga war a def rek mooy continuer ba rond point bi nekk sa kanam nga wër ko doog a ñëwaat. Panneau bi aussi daf lay wax ne la yoon wi nga jaar Am na dem, am na ñëw. Waaye li tax kii dem ñu defal ko flèche bu rouge, dañ koy xamal ne ko da nga jëm ci bërëb boo xam ne dafa xat, ñaari oto mënuñu faa tase. Comme que ñaari oto mënuñu faa tase nag, yow mi nga xam ne yaay dem, boo bul xëccoo ak ki nga xam ne mooy ñëw. Saa boo ñëwee ba jàkkaarloog panneau bi rek gis kuy ñëw, da ngay taxaw ci kanam panneau bi ba kii ñëw ñëw ba pare nga doog a jàll. Kon panneau bi daf lay wax ne la tere nañ la yow miy dem nga xëccoo ak ki nga xam ne nii dafay ñëw. Panneau bii moom dafay tere bépp oto mu doublé. Bépp oto lañ tere mu doublé fii, oto bu ndaw, oto bu mag, camion, bus ak yëpp. Lenn rek nga fa mën a doubler mooy véhicule à traction animale, maanaam sareet wala aussi vélo ak li nga xam ne mooy moto. Même moto bi sax boo koy doubler te mën koo sédd li nga xam ne nii mooy 1,50 mètre yi nga xam ne bu dee hors agglomération, maanaam boo génnee ci dëkk moom nga war a dande moto bi te doo laal li nga xam ne mooy ligne continue bi, boobaa moto moom mën nga ko faa doubler ak li nga xam ne mooy véhicule à traction animale, sareet ndax yeexaay ba ak vélo. Waaye nag lu dul loolu amuloo droit di fa doubler benn oto. Table bii moom dafay tere maanaam camion boo xam ne la muy chargé mi ngi commencé ci 3 tonnes, 3 tonnes 500. Waaw, 3 tonnes 500. Bu fekkee nag oto bi nga yore daf koy chargé rek, ñu ne la tere nañ la nag bu ko ëppee nga doubler fii. Kon fii bus mën na fi doubler, oto bu ndaw mën na fi doubler, mais camion mënu fee doubler. Moo tax ñu def benn oto bu ñuul ci ndejoor, def camion bu xong ci càmmoñ, ngir di xamle camion yi ne leen fii kat yéen képp la ñu tere ngeen doubler fi. Waaye yow mi nga xam ne yoruloo camion nag, kon am nga sañ-sañu doubler fa. Table bii nag table boo xam ne douane daf koy am, gendarmerie di ko am, police di ko am, même poste de péage yi mooy bërëb yi nga xam ne dañ fay fayee dara di ko am. Fii Sénégal nag gendarmerie ak police commencé nañ koo teg ci bërëb yi nga xam ne fa la ñuy monter. Waaye ci tegun wi nag may fàttali gendarmerie ak police yëpp, du question ko jàngal leen wala dara, mais code de la route dafa ne panneau bii yow mi nga xam ne da nga nekk policier wala gendarme wala douane, boo koy teg na nga ko teg fi nga nekk, ndax tableau bii dafay tere dawalkat bi mu romb ko te taxawul. Tableau bi dafay wax yow dawalkat bi tere nañ la nga romb panneau bi te taxawoo. Kon gendarmerie, gendarme bi wala policier wala douane bi daf ko war a def fi nga xam ne foofu la nekk, ba nga xam ne yow boo ñëwee ba tolloog panneau bi taxaw, bu dee contrôler mu ñëw contrôler la, bu la contrôler wul mu bàyyi la nga dem. Mais nag ci ndula gis naa gendarme yi dañ koy def presque intervalle panneau bi ak ñoom fi ñu nekk dafay ay mat ay 30 mètres wala 20 mètres. Loolu nag du lu yoon santaane. Yoon def ne yow miy teg panneau bi, muy gendarmerie, police wala douane, na nga jël panneau bi nga def ko fi nga xam ne foofu nga nekk, juste bi nga xam ne chauffeur bi moom panneau bi daf koy tere mu romb ko vive allure dem yoonam. Panneau bi nga xam ne dañoo def nag li nga xam ne mooy tracteur ci biir. Tracteur ku ne xam ne ñoo ngi ko gën a miin ci ay tool, ñu koy wax véhicule agricole. Moom dafa ne fii képp koo xam ne da nga yore tracteur bul romb panneau bi. Kon panneau bi sens interdit la ci képp ki nga xam ne da nga yore di ko dawal. Boo gisee panneau bi rek yoon daf la tere nga romb panneau bi di dem. Bu fekkee ne panneau bi ki topp la ngeen gis ñu def nit ak mu yor pousse-pousse, ñu koy véhicule à bras bi itam dafay wax ne képp koo xam ne da nga yor lu xeetoo ak pousse-pousse, moo xam brouette la, lépp loo xam ne daal lu ñuy pousse la nga di ko yore say loxo di ko pousse mu am ay pono, panneau bi def na tere nañ la nga romb ko di dem. Kon fi ñuy jeexalee mooy ci panneau bi nga xam ne dañoo def benn acier. Acier nag ñi nga xam ne xamuñu ko mooy camion li nga xam ne ci la pneu yi di jàpp. Li pneu yi di jàpp ci camion loolu la ñuy wax acier, même lu ci oto mooy acier. Lépp li nga xam ne weñ lay doon rek pneu yi di ci jàpp, loolu la ñuy wax acier. Ñu ne nag bépp camion boo xam ne da ngay chargé lu ëpp 2 tonnes par acier, tere na la nga jaar fi. Bépp camion boo xam ne yoon may na la booy chargé, bu fekkoon ne da nga yor 3 acier, ñu ne la acier bu ne nga def ci 2 tonnes muy 6 tonnes. Moo tax ñu ne bépp oto boo xam ne la muy chargé ci poids mat na wala ëpp na 2 tonnes par acier, tere nañ ko mu jaar fii. Kon mbokk yi, lii leen leen indiloon tey. Xam naa beneen yoon ñu ñëwaat tey yéen ci li ci des wala signal, signaux d'obligation wala indication. Di leen jégalu rek ci sama leçon bi passé, parce que maa ngi doon baamtu lu bëri distance de freinage, mais distance d'arrêt laa doon jàngale sama leçon bi passé, ndax distance d'arrêt mooy fi nga séenee li tax nga war a taxaw, jamono bi nga xam ne bët yi gis na ko jox ko xel mi, jamono boobu ñu koy wax temps de réaction de freinage. Bu ko joxee xel mi nag, xel mi ci boppam mooy xam ne war naa freiner, mu sant tànk ndejoor bi mu bës pédale frein bi ba keroog oto bi di taxaw. Loolu la ñuy wax distance d'arrêt. Kon Mooy li ma doon jàngale talaata bi weesu, ni nga xam ne noonu lañ koy calculer. Kon mbokk yi, xam naa dañuy ñëw ak yéen rek delluwaat ci technique bi, jox leen nag li nga xam ne mooy seen pencum transport. Buñ ci noppee nag, ñu ubbi leen ligne bi ci 33 976 09 09, ngeen indi li nga xam ne mooy seen gis-gis ci sunu émission bi.